Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, amaat mbégte ak kontaante jàkkaarloo waat ak yéen comme ça su nekk nu ñu koy defee ci Wasaare Société. Taane tamit ci li nga xamante ne ni mooy mbiru Fabiram Faye, Fabiram Sarr, di papay ki nga xamante ne ni moo di Adji Sarr. Ñu gis ne démb génn na sorteem bu njëkk, daal di wax que ne ki nga xamante ne ni moo di Adji Sarr fayuñu ko xaalis, parce que bu ñu ko fayoon xaalis, moom papaam ci bam boppam nee na dafay luye. Ñaareel bi mooy bi muy dem di def sortie, dañ koy abal li nga xamante ne nii moo di oto. Kon bu ñu fayoon doomam jooju, dina lijjanti boppam ba du luyeeti, duñ ko abal li nga xam ne mooy oto. Kon kaagu damay gis ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Damay dox sama waa ji ma taxawal ne rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg si waxtaan bi. D'accord papa, tey dañuy waxaat ci li nga xamante ne nii moo fi xew démb, muy sortie bi nga xam ne papay Adji Sarr def na ko, muy Farba Sarr. Moom génn na démb daal di ne ki nga xamante ne nii moo di doomam fayuñu ko xaalis, ndax bu ñu ko fayoon xaalis moom day luye ba pare. Moom bi muy def sortie dañ ko abal oto. Yow, est-ce que ne gis nga ne sorteem bi lu mu waroon def la?
Non, waru ko woon def, ndax nit am na yoo xamante ni waru koo def, ndax tey jii maanaam mbir soo yoree sa doom, am na yoo xamante ni bu ci dugg war nga koo mën a teel a wax, nga xamal leen ne leen lii ak léeg-léeg. Mais xale doo bàyyi ba mu dugg ci loo xamante ni maanaam ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan sax, nga taxaw di war kooku dafa war rusatee wax ci boobu wax. Waaw, ndax nit ñi ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan ñoo xamante ni mën noo amal seen i waajur njëriñ. Xam nga moom kon doomam jooju ñu téye buy wax naan ay dëgg nag yooyu, kon li muy wax xam ko, ndax ay nit ñàkk nañ ci seen i doom yoo xamante ni ay góor nañu ñii ay jigéen. Waaw, kon nag maanaam nit bu fekkee ne am nga xel, coow lu rëy mel noonu am bu nit ñàkk ci seen bakkan, da ngay bàyyi yoon mu def liggéeyam, ndax tey mën nañ koo bàyyi mu génn, nit dajeeg moom rey ko, xam nga yooyu yëpp wóorut. Waaw, kon buñ ko téyee rek, téye moo gën ci moom. Waaw, na bàyyi yoon def liggéeyam rek, waaw.
Papa, jërëjëf.
Waaw, léegi nag ñoom xale itam, ku ci yor sa njaboot na nga ko yar yar bu baax ba ëllëg lu muy dugg mu xool échec ba, ndax di dugg ci mbir itam war nga xool bu échecee lan fan lay mujj quoi, ndax lii tey jurut jàmm. Waaw, ay nit dee nañu ci, mi ngi soxla doom mënu koo gis, xam nga te kon nag moo tax looy dugg daal na war doon lu leer nañ, waaw.
Non, pour man amul woon njariñ nag, parce que bon, dem na, problème bi jeex na quoi, jeexagul na, parce que bu fekkee pour man problème diggante moom ak Sonko la woon, jeexoon na, parce que ñoom boo gisee xalif général ñaan na si ñu teg ko ci suuf, président bi génn na wax, xam nga pour man moom amul woon interview pour jug di wax genre yooyu noonu. Man pour man sortie bi jaru ko woon quoi. Xam nga Adji Sarr tamit, bon, citoyen la comme citoyen sénégalais, mën na génn dox si mbedd mi comme ni mu ko neexee, loolu amul benn amul kii, mën na génn dox si mbedd mi, loolu garaawul, xam nga.
Tamit génn Adji Sarr si mbedd mi di risque ci moom.
Non, c'est pas risque, loolu amul benn risque bi si am. Comme citoyen boo xam ne si ni citoyen boo xam ne war nga génn, problème am mu jàll, ñu régler li des, nga génn dem, loolu amul benn problème. Xam nga pour man loolu garaawul quoi, mën na génn doxee ay soxla ma, man noonu laa ko gisee ah.
Waaw, merci beaucoup.
Ok, jaajëf.
Non, génn bi warutoon sax, ndax Sénégal moom am na lu leen metti ba pare, am na lu leen metti rek, kon mënoon naa toog rek, ndax daanaka li ñu weesu mu danoo métti métti boo xam ne suñu doomu réew dañ cee ñàkk seen bakkan, ay ñaata personne, ay 13 personnes dañ cee ñàkk seen bakkan. Kon nag bu génnaatee di def sortie di wax, yaa naa loolu du woon yoon quoi. Moom ko daa waroon a bàyyi, sedd na sedd na rek, ñu ñaan Yàlla mu bañ fi amaat. Waaw, loolu la waaw.
Xalaatoo ne génnam bi mën na indi benn, mën na yeewaat beneen fitna?
Non, génn bi mën a fi indaat dara, ndax taluñu ko fi ñu moom, kenn ku ne moom ah su soxlee bopp rek doy na. Adji Sarr moom talatuñ ko, Adji Sarr ak Sonko kenn talu ko fi mu ne nii moom da ngay am sa soxla soo xam ne waxuma la Adji Sarr sax, waaye ku du Adji Sarr sax doo ko tal, ndax kenn ku ne père de famille nga quoi, kenn ku ne am na lu ne sa ginnaaw, te ñooñu sa ginnaaw rek lan bootu quoi. Kon nag taloor yooyu waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, merci waaw.
Waaw, loolu moom tolluwaayam la rek, parce que moom kilifaam la. Xëy na li tax mu génn ba wax moom moo ko xam, mais daal loolu man li ma ci wax mooy, xam nga fitna moom day nelaw, doomu aadama ko yee, te Yàlla rëbb na ki yee fitna. Xam nga li ma gisoon daal mooy ndeyam passé na, gars yi ñu ngi ci dossier yi, xam nga soxlaatu di génn yenn yi quoi, yenn wax yeeg yenn yi soxlaatu ko quoi, parce que Sénégal jàmm lañ laaj, jàmm lañ bëgg quoi. Réew mi instant bi moom daal la réew mi bëgg, waaw.
Génnam bi xalaatoo mën na yeewaat fitna Sénégal?
Non, mënu yee fitna. Li tax mooy yee fitna mooy instant bii nii maam li passé woon ci ginnaaw, maanaam ñaatuñ Yàlla defaat Yu mel noonu. Maam ñëpp nag, muy jeunesse bi, muy ñi nga xamante ni ñoo ngànk réew mi, muy ñi nga xamante ni ñoom la affaire bi engagé, moo xam Ousmane Sonko la, moo xam Adji Sarr, ak ñi nga xamante ni ñoo couvrir loolu lépp. Ñaatu Yàlla li passé woon ci ay jafe-jafe, ay yàqu-yàqu, ay bakkan ñu faatu, yooyu moom benn Sénégalais ñaatu Yàlla lu mel noonu am quoi, waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Merci beaucoup, maa leen sant bu baax.
Non, moom li bu loolu bi mu ko waree def dafa yàgg. Dafa yàgg, bu yàgg la ko waroon a def. C'est parce que coow doo bàyyi ba mu yëngal réew ba sedd ngay doog a génn di wax. Loolu ca depuis coow li bi mu tàmbalee boobu la waroon a génn jéem a wax lu fay coow li, xam nga. Mais du bàyyi ba affaire yi réew mi jot fee yëngu, ay bakkan wadd fi, mu bàyyi ba affaire yooyu jàll noonu muy doog a génn di wax. Xam nga loolu doonul lu gënal Sénégalais yi sax. C'est parce que day mel ni kon joxuñu cër yii muy def, xam nga loolu bu ko defee day mel ni daf ñu joxul cër daal, waaw.
Est-ce que gisoo ne génn bi mu génn mën na yeewaat fitna Sénégal?
Non, mën na cee bañ a am, mën na cee bañ a am nag, mais nag nit ñi mere nañ ko quoi, mere nañ, kontaanuñ ci moom dara daal. Loolu daal xam nañ ko.
Ci kan? Ci papa Adji Sarr wala Adji?
Ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp kontaanuñ ci ñoom, ndaxte ñooy no moom doomam bu war bu maanaam problème bu toll nii bu amee, xam nga, mu nar a yëngal am réew di fi def ay nag sudul noonu, moom dafa waroon a génn bu yàgg arrêté coow li, xam nga, wax ak doomam. Ñun loolu lan jàpp daal.
Coowal Adji Sarr moom indi woon na fi jafe-jafe bu métti tamit, yëngaloon àdduna bi. Mun na nekk comme ñaari Sénégalais ñoo amoon problème, muy sénégalaise ak benn Sénégalais. Léegi bi ñu amee problème, parce que Alxuraan moom daf ñu dénk ne bul wama sayib naa ilaa bimaa alim naa, bul seede loo xamante ne amoo si preuve. Léegi nag ñaari nit ñoo nekkoon si benn néeg wala benn kër, ñu am fa problème. Problème bi ñu indi ko ba si mbedd mi, ku nekk analyser ko nu mu la neex. Fan yii nag ñu gis papaam génn. Papaam bi mu génnee, xam nga doom dafa sori si xol, parce que si saddit lay daggee ko ba pare mu formé wu. Kon loolu day sori si xol. Léegi nag papaam bi mu génnee, léegi dañu xamul yan intérêt moo ko tax a génn, mais li si mun a kii rek, ku si nekk war nga si jiital ragal Yàlla, parce que yow mu tub la saraayiru bis la boo xam ne ñun ñëpp ku si nekk li nga waxoon di nga ko waxaat si kanam Yàlla. Muy ñu ngi koy dénk Sonko, di ko dénk Adji Sarr, di ko dénk ay mbokkam yëpp ak képp koo xamante ni far nga si kaawu Sonko, far si kaawu Adji Sarr. Ku si nekk na nga ragal Yàlla te dellu si Alxuraan, wa maa sayib naa illaa bimaa alim naa, nga seede loo xamante ni mooy lu wér. Mais man awma si kenn koo xamante ni dinaa la blâmer, parce que awma si information boo xamante ni leer na ba nga xam ne mun naa si développer. Mais di ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm te ñu delluwaat si njàngaleem mag ñi, ku si mel ni Cheikh Ahmad Bamba, maam El Hadj Abdoulaye Niass, maam El Hadj Malick, Maolana Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass. Ñooñu nga xamante ni ñoom ñoo fondé Sénégal ba mu dëgër. Héritage bi ñu bàyyee, héritage ba waruñ ko ñàkk, mooy njub. Nga xam ne Cheikhou Tidiane dafa waxoon ne istiqaamatu xayru min alfi karaama. Lii du tabax ay étages yu gudd, du yor ay oto yu rafet, mais li nga xamante ni mooy karaama mooy nga fexe ba jub, ragal Yàlla, tegu si siraatal mustaqim.
Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup. Amal jàmm, dégg nga. Yàlla na Yàlla yaatal télé bi, yaatal site bi, may leen si ay ndami ndam si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, en tout cas daal xam naa peut comme lu tax man li ma jaaxal moom mooy li tax mu defoon tekk ba heure bii nii muy doog a wax. Peut-être nag buggu si woon wax, dafa dem ba jaaxle wala dem na ba am loo xamante ne conscience am mënu koo muñ, donc mu génn di jéggaluwaat Sénégalais ak loolu. Mais ak lu mu si man di am moom, man moom du ma leen bàyyi xel, parce que am na yenn yu bëri yoo xamante ne peut-être nit ñi ñi ngi koy def pour gars yi di fàtte jafe-jafe yi, te Sénégal ko xool ni wax dëgg Yàlla bëri na ay jafe-jafe yoo xamante ne war nañ ci gën a dimbali askan bi. Lu man di am daal, ne état bi di yërëm askan bi, askan bi tamit xam toujours li nga xam ni ñun ñoo ko moom, buñ koy yàq toujours nañu fexee garder nu ñu suqalee suñu réew. Waaw.
Tey papa Adji Sarr mi génne, est-ce que xalaatoo ne mën na yeewaat beneen fitna Sénégal?
Ah waaw, parce que fitna moom dañ ne mi ngi nelaw te Yàlla rëbb na ko ko yee. Mën na yee fitna, mën na bañ a yee, mais ak lu mën di am na nit ñi di gën a ànd ak seen xel, di gën a concentré ci li nga xamante ne moo ëpp solo. Waaw, loolu laa amoon si lu may wax quoi.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf Wassare.
Aca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne nii la ñu leen ko waxee woon, ñu ngi woon fii si marché Colobane. Wax nañu tamit si mbiru ki nga xamante ne nii mooy di papay Adji Sarr. Démb ñu gis ne ba coow li amee ba léegi mu ngi soogaa def sortie. Gars yi nag wax nañu ci seen xalaat, ñii wax nañu ne que xëy na dafa bëgg a fay dafa bëgg a suulu coow li nga xamante ne nii moo am Sénégal jamono yu ñu toll nii. Ñii ne tamit li ta waral mu ne tekk ba jamono ji muy soog a waxaat li nga xamante ne nii muy soog a génn daal def sortie. Ñu Jox leen rendez-vous beneen yoon, incha Allah, ak Wassare Société ak Set Sembène séeréer bu nice. Jaajëf kaagu sama caméraman bi, ba beneen yoon, incha Allah, ak yeneen i xew-xew.